Siyaare bu baax réew mi. Fi ngeen fi ma fekk wax ji rek laa koy jëlee. Li ma jaaxal, chaque jour ma wax ko ba pare, di ci woo, di ci attirer attention autorités yi bu baax a baax. Gis nga, nit doo ko jàpp pour am raison, nit da nga koy jàpp pour feeñal dëgg. Il nit doo ni waxoon naa lii wala werante naa ak lii wala jàpp naa lii, tey jii toll naa ci fu ma yoree doole, naa fexe véritablement que ma am dëgg ci li ma waxoon démb. Il faut chercher la vérité. Nous ne sommes pas dans des positions où on doit dire waa man dama war a am dëgg parce que maa waxoon diw lii, parce que maa waxoon diw lii. Boo xoolee ba ci biir a biir, démarche yu mujj yi ngay gis, c'est vouloir chercher à avoir raison de tes propos d'hier. Ce n'est pas pour faire jaillir la vérité. Alors on doit vivre avec la vérité et on doit œuvrer pour que la vérité puisse jaillir. Loolu rek moo ci xew. Li nga xamante ni si moo jëm si le dossier Farba Ngom ak ses co-détenus, ñi nga xamante ni si ñoom ñëpp ña nga fa. Benn wax bi la: nit naka nga koy jàppee tee ko di wër dëgg? Bu dul ñoom, bu dul les politiques sax, très souvent dañuy attirer attention ci politique yi, mais bu dul les politiques sax, nit la ñu warta jàpp yóbbu ko ci bërëb ngir di wër dëgg. Lan moo indi interdiction de sortie du territoire? Du mesure pour xóotal enquête. Nit ki mën nga ko tere génn ci dëkk bi di xóotal enquête ba am ci firnde. Tee ko fii amul lu fi nëbb. Ay dañuy bañ a bàyyi nit ki mu nekk ci biti, bu ko defee mu def ay pexe ba bu ko defee li ñu koy toppee mu mën koo naax saayal preuve yi. Loolu ça ne tient pas la route, parce que dès l'instant que nga xam nit ki moom moo def nangam ba tax nga woo, cela veut dire que yow mi am na loo téye. Woo nit saa yu ñu ñëwee, suñu révision yi ñu war a def, code de procédure pénale bi, code pénal bi, dañ ko ci war a boole, parce que am na ci yoo xamante ni à chaque fois que le procureur mu visé ko, mandat de dépôt nga jëm, da ngay dem ci kaso bi toog di xaar ñu woo la. Te kaso, tëj kaso ci wàllu yoon dañu ni exception la. Bu ñu demee ba xamatuñ nu ñuy def ci nit ki, ci lañ war a utiliser jël nit ki tëj ko kaso. Te man jàpp naa ne bu dee nit waxuñu ci dafa rey nit, yaakaar naa yelluwul ñu jël ko jàpp tëj kaso, wala mu doon koo xam ne dafa violent di def ay agression physique. Jàpp naa ni kooka yelloowul ñu jël ko teg ko ci bërëb ngir di xóotal enquête li mu def. Am na ñoo xam ne boo ko waxee dañ naan la mooy des crimes financiers, d'accord, mais nit ki fii ak amul violence boo xamante ni man lu ma jàpp ci ni ñu war a atténuer certaines prérogatives yi nga xamante ni si dafa nekk ci biir suñu disposition arsenal juridique bi, nga xam ne saa yu ñu ko xoolee rek mooy nit ki dañ lay jël teg la ci bërëb ngir saytu ba keroog ñu lay àtte. Man dama jàpp ni nit bu ñu lay topp ci yoon, da nga doon koo xamante ni doo ko violent ci boo nekkee ak ay nit, doo koy raye, doo koy jame, doo koy brutaliser ay nit. Jàpp naa ni yoon mën na la tegal ay mesures yoo xamante ni dana la bàyyi nga nekk ci sa yitte ba keroog audience di am, ba ñu àtte ba pare ba teg ay daan. Te daan yooyu ñuy teg sax war nañu ko mun a xool. Gis nga, Sénégal dañuy roy ci nit ki ci position bi ko neex. Day taxaw ni la non, les États-Unis mooy réewu démocrate bi gën a mag foofu, àq ak yelleef dañ ko fonk ci position wu opposant bi mu nekk. Bu nekkee au pouvoir, jël wax bu Ousmane Ngom siiwaloon ci kilifa yu mag yi jiitu woon, bindoon ko, force restera à la loi. Ki ko doon wax ni loolu du yoon mooy taxawaat tey wax ko. Boo xoolee moo dem ba ci ay article 80, article 256, 54 yi ñu nekkoon ci opposition bi ni dañ ko war a dindi. Leader yii tey yor réew mi bind ko ci seen ay page Facebook. Tey jii bi ñu demee ba tëral dialogue bi, bi ñu tëralee commission yi di ko waxtaanee, commission yi mooy ñi nga xam ne parti politique yi ñoo leen di yebal. Ce n'est pas Diomaye moo fa yebal nit nii Ousmane Sonko, c'est le parti Pastef. Du ñu d'accord ci ñu dindi yenn points yi, parce que dañuy xam ni ça ne les arrange ci point bi ñu fi ñu tolle, ndax mën nañ di duma nit ci wéeru ko ci loolu. Duma maanaam jël teg ci bërëb. Loolu dafa doon loo xam ni moom la ñu war a njëkk a régler. Jël nit jàpp teg ci bërëb di wër dëgg du yoon. Bu nu ñëwee nag ci li nga xamante ni si mooy yegsi ci cadre ñoom Farba Ngom et tout cela, maa ngi dégg Alassane mu koy wax ni dafa ni woon bii mooy mujjantalu élection am, nangam sangam et tout cela. Loolu dañ koy jël tafi ji ko ca wet ga. Olof dafay wax ni tombee waral ay gaaf. Moo xam noo ko waxee woon ak loo ca jublu woon, waaye li xew day wundu loolu. Kon Kenn mënta tàqale mbaam ak ay noppam. Pët pët yi mbaam du tàqalikoo ki noppam la ca biir nopp yee te bokk ca la bëgg a tàqalikoo. Loolu mooy li nga xam ne moo fekk ji wax ji. Tey un homme comme Farba Ngom, yow le juge d'instruction nga jël un médecin mu doon un agent assermenté koo xam ne dafa waat le serment d'Hippocrate di liggéey, nga tànn ko ndax xereñam, ndax vécu, ndax probité, nga ni ko xoolal ma kii lan moo ko dal, mu xool saytu ni la kii de wér-gu-yaramam àndut ak mu nekk ci kaso. Te lu jiitu ñuy jàpp Farba Ngom, ci ñi nga xam ne dañuy gëstu ci ay xibaar ci ay nit déggoon jàngoro yoo xam ne Farba nekkoon na ci yaramam, nga téye ko fa. Samuel Sarr, laata ñu koy bàyyi, ñaata yoon la dem hôpital? Ñu yóbbu ko pavillon spécial, ñu ko fay génne di ko yóbbu hôpital, ñu daal di def contre expertise ci moom, doog toog ba mu mat 6 weer, instruction ba mat sëkk, ñu takkal ko bracelet électronique. Xam nga ni du yoon, ndax dañu la ko dañu ni nu mu tuddati, l'instruction dafa am durée, ñu takkal ko bracelet électronique. Farba, ñu rendre une enquête concernant son état de santé, mu nekk en incompatibilité, nga bàyyi ko fa. Pour lan? Sur quelle base? Wutaat ñeneen ngir ñu war a defaat beneen enquête. Pour attirer seen attention, Sénégal dañu amnésique, dañ gaaw a fàtte. Feu Serigne Cheikh Béthio Thioune, bi ñu ko arrêté, mu nekk en détention, maître Ousmane Seye, avocat bi, yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ni woon Cheikh Béthio dafa feebar, te dafa feebaroon lu jiitu loolu, mu doon dem ay bitim réew di defe ji ay soins. Ñu indi un médecin mu def diagnostiqué yaramam, ni leen bu fi yàggaatee nangam mën naa xew ci yaramam ci jàngoro ji nga xam ni moo ko dal. Ñu bàyyi ko fa ba bi ñu naan may nañ ko pour mu dem faju ji, décision bi wàcc, ñu ni sur liberté provisoire, mu dem bitim réew. Bi muy dem bitim réew yàggul tuuti mu wàcc liggéey. Maître Ousmane Seye ñëw ATFM quartier général ci koor gi, ndax sëñ Béthio bisu koor bu njëkk dayob altine ci la wàcc liggéey, toog ni leen ñun ay avocat am waxoon nañ leen tam. Maître Ousmane Seye, il était avec le régime bi fi jógee. Étant un avocat, mun leen waxoon nañu leen ni tawat gii mu ngi ci yaramam, ñu gàntal ñu ko naan ñu dañuy def ay pexe. Tey ji tawat googu yóbbu na ko. Parce qu'il a senti véritablement jusqu'à sa chair la situation qu'il a vécu son client, feu sëñ Béthio.
Même la justice doit être humaine.
Et voilà.
Doit être humaine.
Procureur yi sax ñoom, est-ce que waxuñu woon ni l'essentiel ci affaire financier beeg yooyu mooy xaalis bi, mais c'est pas jël nit dugal ko ay prison?
Pour ñëw ci situation bi tey, on te dit que Farba est malade. Am na ñuy toog ci biti, boo waxee, certainement à l'heure où je te parle, am na ñu naan doomu jàmbur yi dee nag, est-ce Farba qui les a demandé de rejoindre la rue et de se battre, de caillasser les biens d'autrui, de vouloir incendier la ville, te am ay autorités yoo xamante ni si réew mi ci seen ay loxo la nekk? Je ne le souhaite pas. Tey jii bu lu mel noonu naroon a amaat, les forces de sécurité et de défense dañuy jug taxawaat ci loolu. Bu yàggul dara, am na lu ci xew ci Yoff, am na lu xew ci frontière bi au niveau de Rosso. Pourtant président nee na nañ ci jël ay taxawaay, mais c'était des services de maintien d'ordre, donte bakkanu jàmbur kenn du ko fooy. Mais là n'est pas la réponse. La réponse est que vous venez de le dire, la justice doit être humaine par-dessus tout. Yoon Yoon.
Olof, olof. Olof.
Yoon dafa war a am yërmande, dafa war a nite. Attekaay dafa war a doon ëtt bu nite boo xam ni da ngay sàlloog li nga xam ni moom la nit ñi bàyyi xel ci wér-gu-yaramu doomu aadama ak nekkinu nit. Loolu war na tax tey jii bi ñu amee firnde ni kile yaramam dafa tawat te ñuy gëstu ay mbiram te gisaguñu ko ndax atteeguñu ko.
Très bien.
War na tax ñu mën ko bàyyi mu dem toppatoo ji wér-gu-yaramam, yoon di continuer di ko saytu ba keroog ñu yegg ci atte ko. Bu dee am na ay daan yu nu koy teg, ñu daan ko ko. Bu dee lanu koy toppee di ko ko waxal gisaluñ ko dara, ñu bàyyi ko haut la main. Ba pare nag, bu nu ko bàyyee, ñu dàmp ko. Justice dafa war di dàmpaate, parce que di nga gis tey ñoo xam ne tëj nañ leen ci kaso, kenn xamu leen, ñu def 5 ati kaso, ñu atte leen, def leen non-lieu total, ba pare duñ leen dàmp. Loolu faaw ñu jug ci te bàyyi ko xel.